Auzu billahi bismillah inna waliyallah alhamdulillahi wasalaamaani ala rasulillahi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboolem fu ñu mbokk déggee, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewloo ci daaraay al iradatu wal xidma ak daaraay ilallahi ibadallah. Ñu ngi leen di beral ab nuyoo ko ziyaar, di dellu siwaat ak yéen rek ci tomb yi nga xam ne ñu ngi ko doon ànd ak yéen bu dégg ajuma gu ne, te di ko tibbee ci dénkaane sëriñ bi ak am njàngaleem. Suñu tomb bi jàll, ñu nekkoon ci ay bind yoo xam ne day gën a jàngalewaat yoon wi, gën koo xamlewaat, mu jëm ci rek almuridiya, yoonu murid, wooteb sëriñ bi daal, ak nu ko nit mën a déggee rek, donte dégg ni bari na. Suñ tomb bi jàll, bu ñu fàttale ko, ñoo waxoon ne maanaam jéego bi jiitu ci doonu murid askanoo ci sëriñ bi mooy jaayante, ndax moom la woote woon ca Mbàkke Kajoor ca asas woote bu njëkk ba. Waaw, nga xam ne ku bëgg li ñu bëgg na ànd ak ñun ci dox bi. Waaw, ku bëgg leneen nag, mën naa delluwaat fa mu jóge woon. Waaw, nga xam ne ñu njëkk a jaayante dooni murit fa lañ jaayante jébbalu ci sëriñ bi. Kon loolu dugal ab taalibe ci yoon wi, du leneen. Ginnaaw ba nga nekkee jullit daal, doonub jullit bu wér, boo bëggee doon taalibe Sëriñ Tuubaa nag, da ngay jébbalu ci sëriñ bi wala ku jokk ci moom te matub sëriñ. Sëriñ nag bari na. Bu ko defee taalibe bi bu jébloo ci sëriñ ba noppi nag, ñaareelu jéego bi lan la? Waaw, ñaareelu jéego bi lan la après? Waaw, kon daa mel ni lii dina mën a tontu ki jéblu après. Ki jéblu ba noppi, li des ci kanamam bari na, waaye la ca jiitu mooy topp ki nga xam ne moom la jébal boppam. Ndax boo jaayante da ngay wax ne ala sam'i wa taa fil makrahi wal manshat, ni ñu ko xamee woon ca cosaan saxaaba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dañu daan jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci déglu ndigalam, jëfe ko. Waaw, ci jamono ju neex ak jamono ju naqari lañ ci yamale. Kon boo jaayante ba noppi, amul jaayante rek jéblu ba noppi rek dem sa yoon toog na ci sa bopp. Sëriñ bi dénkaane bi ñu jàngatoon, bi ñu doon jàng alxames ji weesu, waxoon na ko ci. Waaw, ku ñëw tàllal sa loxo jéblu, deltuwoo ginnaaw, jàddoo yoon wa, di nga dellu fa nga jóge woon ànd ak mucc ak woomal, am ngërëm daal, am li nga taxaw li la taxoon a jóg. Ku ñëw jaayante nag ba noppi dellu ca la nga nekkoon ci àddina ak aada ak caaxaan, ba noppi wàcc yoon wa, déggoo ndigal, bàyyi woo tere, da ngay perte. Kon loolu lépp mu ngi junj jaayante. Li ci topp mooy dégg ndigal, bàyyi tere, jaar ci yoon wa. Waaw, la nga jaayante ne dama jaayante soobu jaar ci yoonu murid, dox jëm ci Yàlla, bokk ci almuridin. Loolu moom li koy wéral rek mooy ak topp. Bu ko defee fi ñuy ñëwee tey mooy foofu rek, ak sëriñ bi tamit dina ci leeral maanaam wàccuwaayu jaayante na mu kawee ci diine ak ci yoon wi. Ndax sëriñ bi daa wax ne topp àqi sëriñ bi yare muy seexul murabbi moo gën a màgg àqi way jur bi nga xam ne moo jur doomu aadama bi. Ndax sëriñ bi nga xam ne day yar ak roo, day yare, day yar taalibe bi mu jébbalu ci moom, kooku roo gi lay yar di ko yéege jëme ci Yàlla. Kon kooku nag minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, kooku mooy ki boole tarbiya ak tarqiya, ndax yurabbi ar-ruuxa wa yuraqi ilallah, loolu lay junj. Waaw, ndax li ci gën a bari ñi amee tarbiya te mate ko sëkk danañu amee tarqiya. Sëriñ bi ne kon mënta ñàkk mu dugg àjjana. Waaw, moom sëriñ boobu ak ki muy defar. Mu ne bu dee waajur nag, kooku aw yaram kese lay yar. Aw yaram nag benn mu bokk ci waa àjjana Wala mu bokk ci waa safaan ba. Waaw, loolu nag daa mel ni ñëwoon na ca Nahju: uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi fa in kaana li fi walidil birri wa sharaf fa hada yurabbi jism, fa hada yurabbi ruuxa wa ruuxu jawharun wa hada yurabbi jisma wa huwa lahu sadaf. Waaw, mu ne sama àqi sëriñ laa jiital, moom laay gën a topp ni sama wajur, ndax doonte nag sama wajur amee naa ci moom teraanga, amee naa ci moom daraja, ndax kenn ku ne sa wajur am mel nam tel toll ci ab yaax rek noonu ngay toll. Waaw, waaye nag sëriñ bi nga xam ne day yar ak ruu, te ruu moom mooy gànjar, ci la nit di kawe dëgg dëgg kawe. Wajur di yar aw yaram, te yaram nag mooy carton bi nga xam ne ca la ñuy def wurus wa. Kon carton bi ñu liggéey wala kees gi ñu liggéey ngir def ci or, ak or ja lu gën a tedd, lu gën a gànjare xanaa or ja. Kon ci toppatoo or ji moo gën a kawe, moo gën a am solo. Waaw, kon daal li muy wax foofu rek mooy farata gi mu farata moom toppub sëriñ. Waaw, sëriñ ba tege ci yoon nag, melokaanu sëriñ bu matub sëriñ, nga xam ne du digle lu dul digal Yàlla, du tere lu dul ay tereem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo tax sëriñ bi di wax fii. Boo demee ci xoqat di nga ci xam lu bari lu ci Masalik. Sëriñ bi teg ci lu am solo mooy tolluwaayu jaayante ak makaan mi mu amee ci diine ak ci yoon wi. Mu ne képp koo xam ne faatu na ci lu dul mu jaayante, kooku dana faatu ci ak réer, te ku faatu ci ak réer sawara gën a yey ci moom. Yal nañu Yàlla musal ci sawara. Loolu mu ngi ciy junj tolluwaayu jaayante ak wàccuwaay wu rëy wi mu amee ci diine. Waaw, loolu nag am nañu ko def sax xadiis ci weneen tëggin. Waaw. Mu ne kon ku sàggan ba faatu te jaayante woo ko sëriñ bu matub sëriñ, lu dut na ci sa bopp rek, doonte sax yaa ngi doon jéem a dund diine, bu boobaa di nga faatu ci ak jaahiliya, te boo faatoo ci ak jaahiliya sawaraay gën a yee ci yow. Yal nañ ci Yàlla musal. Te kuñ ne sawaraay gën a yee ci moom rek mooy du jëm, du dem àjjana. Waaw, kon daal wax jooju danañ ci dégge kon ñaar, mooy rek suñ tombub ñaareelu tey bi mooy toppub sëriñ ni mu ware ak ni mu gën a fare topp keneen ku dul moom ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sax topp ko mooy topp Yàlla, mooy topp yonent bi, sëriñ bi matub sëriñ. Waaw, ak tamit delloowaat nañu ci jaayante ni mu amee solo. Waaw, xam le ne ku faatu te jaayante woo, safaan ba gën a yey ci kooka. Waaw, ni mu lëkkalee ñaari wax yi nag dañ ci dégg ne kon jaayante moom mooy li jiitu, mooy lu mënta ñàkk. Bu amee nag topp ndigal bàyyi tere moo jay toftalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.